Santaane Borom bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu déglu di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen baal àq. Di ñëw ak yéen tey ci communiqué bi nga xam ne moom la opération Muur Say Cër di communiqué tey jii ci samedi ji 20 novembre 2021. Communiqué bi nag, li ko tax a jug mooy Miss Sénégal bi nga xam ne moom moo lëmbee jamono. Te xam ngeen ni opération Muur Say Cër noonu lay doxee. Association la boo xamante ni dafay wax lépp loo xamante ni actualité la, waaye tamit dafay muur soxna yi nga xam ni dañoo bëgg a muuru te amuñu lu ñu muuroo wala xamuñu ko, ñu jàngal leen ba ñu xam ko. Ba pare dafay dox tamit ci wàllu social, di jàppale ñi nga xam ne dañoo muuru bu ñu amee ay problème. Communiqué bii nag tey ñu ngi koy jëmale ci lii lëmbe réew mi ñaari fan yi ak alxamis ba léegi, muy mbirum Miss Sénégal. Mu nekk mbir moo xamante ni dañ koo gis nii ci kaw rek, waaye ndekete am na leneen lu laxatu ci suuf, muy ay jigéen yoo xam ne dañ koy organiser ngir bëgg siiw, war a bëgg alal, dem sax ba nga xam ne mbir mi li muy nurool mooy jaay xale yu jigéen yi, ay innocent yoo xam ne xamuñu dara, ñu daal leen di jaay, am seen xaalis ñoom. Xale yu jigéen ñi daal di nekk ñoo xam ne dañuy mujj nekk ñoo xam ne dañuy souffrir. Te loolu nag, xam ngeen ni mbokk yi, nekk na mbir boo xam ne bu ñaaw la. Waa opération Muur Say Cër di ko ñaawlu, di tàllal ay loxoom, di woo jullit ñu jigéen ñi ñu delluwaat ci la leen Yàlla santoon, delluwaat ci suñuy aada ak suñuy cosaan. Ndax xam ngeen ni élection Miss Sénégal niñ koy doxee ak ni mu tëddee bokkut ak suñuy aada, bokkut ak suñuy cosaan, bokkut ak li nga xam ne moom la ñu diine sant. Diine li mu sant jigéen mooy mu muur ay cëram. Xale bu jigéen bi, yaay ji, képp koo xamante ni jigéen nga te majeur te am xel, li la diine sant mooy nga muur sa cër. Boo demee sourate Ahzab, Yàlla mi ngi fay wax subhanahu wa taala: yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zayna wa kana Allahu ghafuran rahiman. Yow yonent bi, yow waxal sa soxna yi. Yàlla yonent bi lay waxal sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waxal say soxna ak say doom yi jigéen ak jigéenu jullit ñi, looloo ñu si boole, nañuy muur seeni cër, wàcc seen jàllaabe yi ba mu paase seen dënn yi. Loolu de moo gën a yell, moo gën a jekk pour ñu xàmme leen ba kenn du leen lor. Zalika adna ay yu'rafna, loolu moo gën a jekk ba ñu xàmmee leen. Jullit bu jigéen muuraay lañ koy xàmmee, waaye du futteeku. Yàlla mu ne buñ ko defee day fa laa yu'zayna, kenn du leen lor, du ñu am lor ci bët, du ñu am lor ci làmmiñ, mën nañoo mucc ci lor yu baree baree bari. Mu ne Yàlla mu ne subhanahu wa taala nag, bu ngeen ko defee day wa kaana Allahu gafuran rahiman, Yàlla nekk na koo xam ne ku bëri ku mën a jéggale la, waaye ku bëri yërmande la. Moo tax ñi ngi woo jigéen ñëpp ci muuru ak suturaal seen bopp, ndax ñu mën a mucc ci lor yi si àdduna, mën a mucc ci lor yi nga xamante ne mooy àllaaxira. Si loolu nag ñi ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorités yi nekk Sénégal ñu dakkal li nga xamante ni moom mooy Miss Sénégal, ndax xam ngeen ni bëri na ay lor yu ci nekk, bëri na ay tolof-tolof yoo xam ne mi ngi si suñu doom yu jigéen yi. Kon ñi ngi ñaan ñu arrêté lu mel nii, ñu arrêté li nga xamante ne nii ay lor dong la. Ñi ngi ñaan tamit ñu ubbi ay enquête ci lii xew nii ci suñu doom yu jigéen yi, comme niñ ko doon ubbee ci yeneen xew-xew yi nga xam ne xëy na mës na fi jaar. Ñu ngi leen di ñaan ñu ubbi enquête ci yu mel noonu, ndax xale yu jigéen ñi dañ leen a war a défendre, doom yu jigéen ñi dañ leen a war a protéger, dañ leen a war a aar ba duñu tàbbi ci li nga xamante ni mooy musiba bu rëy bii di Miss Sénégal. Loolu nag bu paasee, mbokki jullit yi, ñi ngi tàllal loxo suñu doom yu jigéen yépp ak suñu yaay yi ak ñi nga xamante ne nii mooy suñu sœur yi, ne nañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, nañu fàttaliku ne am na bis buy ñëw te du jaas. Bis boobu mooy dee. Bis boo xamante ne nii xamuñu tey la, xamuñu suba la, xamuñu ginnaaw suba la, te yàgg-yàgg dafay ñëw, te dañ ko war a waajal. Te buñ ca yeggee dinañ xam ni lépp dëgg la ni ko xale yi di waxee. Kon bis boobu bu jara waajal la. Te maa ngi wax ni képp koo xam ne yaa ngi ci genre yii, muy miss yi ñuy organiser ak yu mel ni moom, nekk ci futteeku bi, di génn ci mbedd mi ak yaramu neen, ni ñu ko réccoo ñi si dugg, ku nekk dégg na xale yi ni ñu réccoo liñ ci duggee woon ba seen jàng yàqu, seen àdduna yàqu. Waaye ku ci génnul tamit di nga réccu ëllëg yowmal xiyaam. Te réccu googu sax mooy gën a fort, mooy gën a metti, mooy gën a danger réccu bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci àdduna. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan, doom yu jigéen yi, yéen ñëpp ak suñu yaay yeeg ñëpp, nañu bàyyi li nga xamante ni Mooy futteeku bi ak jaayu bi ci télévision yeeg TikTok yeeg yu mel noonu yëpp. Du dëgmal li nga xamante ni moom mooy Alquran, dëgmal li nga xamante ni mooy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem muuru cër yi, daal di jaamu Yàlla. Loolu mooy ngañaay fii ci àdduna, mooy ngañaay fële ëllëg yowmal xiyaam. Islam moom bi mu ñëwee moom dafa aar jigéen, ndax xam ngeen ni avant islam di ñëw fekkoon na jigéen ñu koy jaayee ko jënd, ñu koy futti comme ni ñu koy futtee nii tey, noonu lañu daan futtee jigéen di ko jaay ci marché yi. Kon nag ni ñu leen di aare mooy aar leen ñu toog ci biir kër yi, aar leen ci làmmiñ, aar leen ci bët. Jigéen boo ko bëggee aar, doo ko futteekuloo mu génn ci mbedd mi, ñëpp di ko xool, bët yëpp di ko xool, làmmiñ yëpp di ko tudd. Kon niñ koy aare mooy toogloo ko ca kër ga, muuruloo ko comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala santaane. Ndax Yàlla boo xoolee ci aaya muuraay bi, mi ngi ciy wax ni zalika adna ay yu'rafna fala yuzayna. Baatu yuzayna boobu dañuy lu mat a bàyyi xel la. Loolu moo gën a yell ñu xàmmee leen ñoom jigéen ñu jullit ñi, mooy ñu muuru ba pare kenn du leen mën a lor. Duñu leen mën a lor ci làmmiñ, duñu leen mën a lor ci bët, duñu leen mën a lor ci ay feebar, duñu leen mën a lor ci lenn. Ak jigéen bu muuru génn ci mbedd mi, sécurité lay àndal, bokkut ak ki futteeku génn ci mbedd mi. Kooku dafay nekk ci danger, c'est en sécurité lay nekk. Kon nag bu fekkente ni ñooñu nga xam ne ñooy jigéen ñooñu ñoo génn, ñi génn bëgg na dañuy aar seen mbokk jigéen jullit yu jigéen ñi, maa ngi leen di ñaan li ñu leen war a aare mooy lan? Ñu toog leen ci kër ga, ñaan tamit ñu dakkal lii di miis ba nga xamante ni dootu fi amati, waaye tamit ñu ñaax leen ci ñu fegu ci seen comportement, seen jëmm, fegu ci li nga xamante ni moom mooy seen yar, fegu ci li nga xamante ni moom mooy seen diine. Te teraangay jigéen ak tedd ngay jigéen du futteeku génn. Jigéen bu futteekoo génn rek ñàkk na valeur am, mais teraangaam ak tedd ngaam mooy toog ci biir kër ga, wax ndànk, comme ni ko Yàlla waxee: fala taxdaana bil qawli fa yatmaa allazi fi qalbihi marad. Bu ngeen di wax sax, bu leen wax ci kaw, buggul sax nga sonn ba nga xamante ni góoru jàmbur bi xolom feebar dalay xemmem. Mu ne ñu dox ndànk, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama maa yuxfina min zinatihinna. Booy dox sax doxal ndànk. Yàlla mu ne bul dóor sa tànk sax ba góoru jàmbur bi da xam la nga nëbb ci sab taar. Kon kooku mooy aar jigéen, muy islam. Kon ñi ngi wax ni ñooñu nga xam ne dañuy jug taxaw ne dañuy aar jigéen, ñi ngi wax leen ne ni ñuy aaree jigéen mooy fegal ko ba nga xamante ne nii dara du ko lor ci jëmmam, waaye dara du ko lor ci li nga xamante ni moom mooy diineem. Yal nañu Yàlla musal, sàmmal ñu suñuy doom, sàmmal nañu suñu njaboot gu jigéen ji. Daal di nag sàkkuwaat beneen yoon balaa ñuy jeexal ci autorité yi, ñu dakkal lii, ubbi ci ay enquête, daal di aar li nga xamante ni protéger mooy doom yi jigéen yi, protéger leen ci yàqu-yàqu yi ak mbon gi. Lii mooy li nga xamante ni moom la waa opération Muur Say Cër indi woon tey. Di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, defal leen teraanga àdduna ak alaaxira. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha lii wa lakum fastaghfiruhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen jigéenu jullit ñi, jullit ñi, kaay leen ñu jëfe ndigal bi, ndigal bi moo ñuy muur suñu yaram yi, yaram yi. Lii mooy santaane Borom bi.